Li jal bi gi tey ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am njiru mbégum Cheikh Saliou.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu dagg iddaam ginnaaw bu mu ko tàmbalee?
Xam nga idda, Serigne Cheikh, dagg ko dana xaw a jafe, ndax dagg idda moom bu nit faatoo soxnaam wala jigéen ju tas ci ab sëyam, ñaar ñu ñoo iddaw, sëy bu jeex ndax ak faatu wala fase. Idda gi mooy lan? Mooy toog gi muy toog ab diir boo xam ne dee su ko mayee, dee su ko ngoro, du tukki it di fanaan àll. Loolu moo tudd iddaw. Bu fekkee borom këram faatu, da cay boole ñaawlu, nga xam du sañ a taaru. Bàyyi ko nag mooy lan? Mooy ci biir diir boobu mu dem sëyi fi, ñu maye ko fa. Suba dagg na idda ja. Ne bu toogoon këram, ndax lu bari du bàyyi xel mooy kii iddawu bu toogee këram ne cell, kuñ ko waxut mën naa bañ a xam ne ngi daw. Kii muuru it ci sariya, buñ jëfandikoo sariya kese, jigéen ji muur toog këram, yow mi xamut ne borom këram faatu woon na, man ko bañ a xam boo dikkee, ndax amul sobe. Ñun nag ñoo ci dugal suñu aada ba nga xam ne foo fekk kuy iddawu wala kuy tëñ da nga ko xam. Loolu suñu aada la, waaye jëmmi ni ko lislaam bëggee, jullit bi bi mu tënjagut ak iddawagut ak bi ko loolu dalee, li ñu wute mooy fii dootu tukki di fanaan àll, dee su ko ngoro, dee su ko maye. Léegi nag suñ ko fi mayee woon, kon mooy dagg nañ ko ci boobu sëy moom. Képp kuñ mayee ci fekk ngay iddawu, idda ji jeexagut, kiñ la may jaxasoo yow, seen diggante dañ koy tas, te ba àddunay tukki dootu leen ànd. Loolu masa yom Malik, ba àddunay tukki dootu leen ànd. Kon dañuy tere ci biir idda ngoro fi nit, ngoro gu fés, maanaam luy lépp luy jur may rek, ngoro gu fés sax lañ koy tere, ngoro gu fés di fi tere kon maye ko. Kon day mel ne dagg ko mooy mu jekki-jekki sëyi feneen. Mën na koo dagg ci nii, borom këram bi ko fase woon moom mën na koo takkaat te idda jeexul moom. Maanaam li ñuy tere ku iddawu deesu ko may mooy deesu ko may keneen ku bokkut ak ki ko yoroon. Waaye borom këram bi ko yoroon, bu fekkee pasem payli la, mën na koo fay li jëlaat ko ci lu ñu koy fasaat. Da koy wax rek maa la fase woon, génn naa ci, bu idda jeexut. Bu dee fasem ba in la, mën naa waxtaan ak moom ba déggoo ñu fasaat ko, donte idda ji jeexut, mën nañ koo fasaat mayaat ko. Bu dee pasem batta nag moom deesu ko sañ. Kon mën nañ koo may ki ko yoroon bu fekkee pase mu nangu lool la, waaye keneen nag deesu ko may moom. Kuñ ko mën a may keneen, sëy ba baaxut, te bu ngeen jaxasoo dootu ñu ànd ba dina tukki. Kon mën nañu ci yooyu rek la mën a daggee. Xëy na génn di liggéey yooyu nag kenn terewu ko woon. Liñ ko tere muy sàmmonteeg ab jullit la, te bu mu fanaan furul këram. Waaye ku daw wala muy tënj ji, lépp liggéey bu daganoon njëkk loola mën na caa di ko liggéey, waaye nag du fanaan àll. Kon du tukki, bu dee tënj gi du taaroo.
Li jal bi gi tey ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am njiru mbégum Cheikh Saliou.